Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lasi bi nixmatihi tatimu assaalihaat. Alhamdulillahi lasi xalaqa fa sawwa walasi xadara fa xada. Alhamdulillahi rabbil alamin, xamdan yuwaafi nicamahu wa yukaafiu masida. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalina sayidina wa nabina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa saxbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokki julli di, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi yeesal sunu jébbalu ci Sëriñ Tubaa Xaadim Rasuul, di yeesal sunu taalu bi ak sunu ndongo, di yeesal sunu mbëggeel ci moom ak sunu cofeel ak sunu sopp ak sunu jublu ko ak sunu yaakaar ko ak sunu wóolu ko ak sunu naw ko ak sunu doyloo ko, di yeesal sunu sant ko bu baax ci biir ak biti, di sant Yàlla bu baax subhaanahu wa taala mi ñu dimbali ba woote bi sëriñ bi woote ci ñu sant la ko sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla dimbali ñu ba ñu am luñ ko mën a defee. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax ci xéwale Yàlla yu rëy yooyu, yu màgg yooyu nga xam ne amul fu mu yem. Wa in ta'udu nihmatallahi la tuhsuha. Ñu ngi sant Yàlla sunu borom mi ñu kàttanal, mi ñu dimbali ba woote bii sëriñ bi woote ngir ñu ànd ñun ñëpp sant la ko Yàlla. Yàlla mi ñu may muy tuut muy néew, mu bari ba kenn mënu koo takk, mu am fu mu tàmbalee te amul fu mu yem, ñu mën koo def, defe ko niñ ko bëggee ci tal, ci sago, ci fekke, ci man. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu, di gërëm bu baax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di ko dellu, di ko gën a bëgg rek, di ko gën a sopp, di ko gën a yaakaar, di ko gën a wóolu, di gën a am ak cofeel ci moom, di ko sant nag cant goo xam ne gu spécial la buñ ko beral moom, ndax moom mu ñu dimbali ba ñu mën a sant Yàlla. Kon li Yàlla digg ci ak sant lépp, Yàlla nañ ko jot. Li ci sëriñ bi diggee ci ay xéewali ki taraanga ci ñu sant la ko Yàlla, Yàlla sunu borom def ñu jot ci ñun ñëpp, may ñu ñu fekk ko ay at yu bari te ànd ak wér te ànd ak tawféex. Di fas yéene nag di waajal màggalu déwén 2023, di ci ànd ak suñu positif ak suñu lépp, di ci ñaan mbokki taalibe yépp, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne dara tawu ko, moom mi sàkk lépp, moom lépp, moom sowu, moom penku, moom kaw ak suuf, ndeyjoor ak saalum, gànnaar, ndeyjoor ak càmmoñ yépp mu moom ko. Mbooleem ñi màggal si Tuubaa ñëpp, donte mat nañ 6 million jëm kaw ak lay màggal si déwén, ñu dem ba nga xam ne képp ku màggal seeti Tuubaa, kenn ku nekk, donte 10 million la, donte ëpp na ko ci ay personnes, nit ku nekk nga am sax ginaaru bopp, am sa xarum bopp, sa bëyu bopp, sa nagu bopp, sa gëléemu bopp, ndax loolu lépp ci xéewalu Yàlla yi la bokk, te xéewalu Yàlla amul fi, yemul fenn. Xéewal yi nga xam ne sunu borom daf ko beral Sëriñ Tuubaa, nga xam ne wax na ne ëllëg gaa yu baax yépp mën nañu àndal Yàlla dama berneel berne yoo xam ne amul fu mu yem. Waala ni labraaru fi uxraaya wan xaadali bi leen taxal xiraaya, nga xam ne la ko dale ci aadama ba ci nit ki mujj juddu ci kaw suuf, laal jinne yépp, laal malaayika ak mbindeef sunu borom bu ñu toppee xaj ci berne googu, ndax bi leen la wax. Loolu lépp Yàlla mi def loolu, Yàlla ñu may ñun ñëpp ñu dem ba ku màggal seeti ëllëg, muy màggalu 2023 ba keroog màggal yi jeex ci àdduna bi, murit bu màggal seete bu nekk ak jullit bu màggal seete bu nekk ak nit ku màggal seete ku nekk, xeeti berne yépp yow rek nga amal ko sa bopp. Waaw, màggal moom neex gi ak xéewal yi mën naa weesu foofu, ba képp ku màggal seeti nga am yow lépp, li ko tàmbalee ci ginaar ba ci gëléem nga am lépp, xeeti furu yëpp nga am ko, xeeti naan yëpp nga am ko, yow rek nga xam ne ku personne bu màggal si bu nekk da nga am sa ginaaru bopp, sa bëyu bopp, sa xaru bopp, sa nagu bopp, sa gëléemu bopp. Te su boobaa nag du tax xéewal yi yam foofu, ndax Yàlla lu ne mën na ko. Kon ñu ngi ko koy ñaan, di sant Sëriñ Tuubaa bu baax, moom mi ñu woo ci ñu sant la ko Yàlla, moom mi tax ñu mën a jëfe ihmaloo ala daawuda sukkuran wa xaliil min ibaadi sakuur. Kon amee nañ sëriñ bi cant goo xam ne xaj na mën naa am fu mu tàmbalee, mais du am fu mu yem ilaay mi diini. Di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ne dara tewu ko, di ko ñaan ci barkeb yonente yi ñu yónni ci kaw suuf si, di ko ñaan ci barkeb yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmahin, di ko ñaan ci mbooleem kummulul awliyaaw yi, di ko ñaan ci mbooleem xutbu yi, aqtaab yi, di ko ñaan ci mbooleem xaws yi, di ko ñaan ci mbooleem afraadul alami yi ñëpp rek, mbindeef yëpp, képp ku am barke ba ci ndunde di ba ci garab yi, ñu ngi ñaan ci barkeb loolu lépp sunu borom dolli ñu ñuy gën a bëgg Sëñ Tuubaa, dolli ñu koy gën a sopp, dolli ñu koy gën a wóolu, dolli ñu koy gën a jege, Di ko gën a jublu, di ko gën a doyloo, di ko gën a yaakaar waxtu wu nekk. Cofeel gi ak mbëggeel gi moom Yàlla na ko Yàlla dolli ci waxtu wu nekk. Ñi ngi koy ñaan ci barkeb alquranul karim, di ko ñaan ci barkeb hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yu tedd ya, di ko ñaan ci mbooleem nit ku baax, di ko ñaan ci mbooleem lépp lu Yàlla bind te def ca sekkare ak bëgg gëm ko bëgg tax mu bind ko. Ñu ngi koy ñaan ci loolu. Yàlla na sunu borom dolli ak bëgg sëriñ bi. Ñu ngi koy sant bu baax nag Sëriñ Tuubaa, lu ñu ko sant doyut, lu ñu ko sant doyul. Ñu ngi koy sant bu baax mbooleem mbindee fi Yàlla bind yëpp te xaj na jubluwuñ sëriñ bi. Seen ñàkk jublu googee Yàlla na ko Yàlla soppi ak jublu ci ñun, ñu koy jëme jublu bu baax. Seenu ñàkk bëgg googee Yàlla ñu ko Yàlla def ñun ñu di ko gën a bëgg waxtu wu nekk, di ko gën a jublu waxtu wu nekk, di ko gën a sopp saa su nekk. Kon ñu ngi ndokkeel mbooleem koo xam ne wuy nga woote bi, jële ci jaajëfal, jële ci masawu coono, di ñaan sunu borom defal la barke, defal la xéewal ak teraanga, di ñaan yool bi sëriñ bi digg ak añ bi yëpp, mbooleem ku ñëw ak ku ñëwul te amoon yéene ñëw, sunu borom jotal la ci xéewal yooyu ak teraanga yooyee. Di dellu nag di takkaat ndigg yi ak laxasaay yi, fas yéene dëkkmal màggalu 2023 incha allahu taala, di ci def suñ kemtalay kàttan. Kon màggal gi Yàlla ñu ko Yàlla nangul. Ñi ngi sant ñëpp. Sëriñ bi nag luñ ko sant doyut. Xalifaam yu tedd yim fi bàyyi yëpp, la ko dala Cheikh Mouhamadou Moustapha ba Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi nekk tey, ñaan suñu borom may ko mu am fan gudd ak wér, ba naal yi ak yéen yi am ci liggéeyal ko lislaam yëpp te jaare ko ci biiru geesalu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, mu def ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko ak moom. Ñi ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di am xol bu sedd guy boo xam ne mëneesu ko misaal ndax sedd gi mu sedd ci sëriñ bi. Kon fu waay nekk na yëg ne ñun am nañ xol bu sedd guy yi, gërëm nañ Yàlla. Bindee fi Yàlla yi Yàlla bind yëpp te maasa na leen bëgg ngir jëmmi sëriñ bi. Lu Yàlla bind rek bëgg na ko ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Lu Yàlla bind jublu nañ la ngir bëgg gi ñu bëgg sëriñ bi. Kon ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex, di ñaan Yàlla Yàlla may ñëpp wér, Yàlla ñëpp wér, am wéru yaram, am wéru xel, am wéru biir. Yàlla Yàlla defal ñëpp tawféex, Yàlla Yàlla dolli wërsëg yëpp. Ku nekk Yàlla dolli sa wërsëg ba nga yëg ne dolli na ko, dolli sa kàttan ba nga yëg ne dolli na ko, mu dolli sam xel nàmp ko. Yàlla ñu Yàlla xiirtal ci liggéey lislaam, ci jaamu sunu borom waxtu wu nekk. Yàlla ñu Yàlla xiirtal ci bëgg Sëriñ Tuubaa, bëgg ñooñam, bëgg njabootam, bëgg léppam. Yàlla ñu Yàlla defal tawféex, defal ñu barke, defal ñu mucc, defal ñu ak njub, defal ñu taraanga ki xéewal yoo xamee ne lépp dañ koy maase di ko liggéeyal ci yoonu Sëriñ Tuubaa wii nga xam ne moom la yeesal te mooy lislaam. Ndax Sëriñ Tuubaa ku tudd lislaam tudd Sëriñ Tuubaa. Bu am xar doon lislaam, ku ko rey da nga fay sëriñ bi, ndax lépp lu ma tax def ci diine def na ko, li ma tax jaamu boroom jaamu na ko, liggéeyal yonent sallallahu ak bëgg ko def na ko, liggéeyal saxaaba gaa yi baax yëpp def na ko. Kon gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama. Sëriñ Tuubaa noppi na, li ko waroon lépp def na ko, li matoon xam ne lépp xam ne na ko. Kenn mësul gis ku mel ni moom ci njàmbaar, ci fit, ci liggéeyal diine, ci li ko boroomam jaral, ci li ko yonent bi jaral ak saxaaba yi. Kenn mësul gis ku mel ni Sëriñ Tuubaa ci wet googu, kenn, te kenn dootu ko mës a gis. Ku mel ni Sëriñ Tuubaa mës ta wàcc ci kaw suuf si te dootu fi wàcc ba ilaa yawmi diini. Loolu moom Yàlla def na ko. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, ñi teew ñëpp, fu waaye mën a bàyyikoo ci réew mi, man gërëmal naa sama bopp, sant la ci ngir wuy ji nga wuy ji woote Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne ñun amuñu ku dul moom. Képp koo xam ne ni Yàlla def Sëriñ Tuubaa neex na la, wuutale nu ak suñu bopp ak koo mën a doon. Koo xam ne ni ko Yàlla def neexu la, limaaliwul na ci dara ak koo mën a doon. Loolu rek fi nekk, ñu di ko fàttali. Mu nekkoon waxi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi fi nekkoon xalifa Sëriñ Tuubaa, ñu koy barkeeloo ci moom. Kon képp koo xam ne ni Yàlla def Sëriñ Tuubaa ñu lijjantiwul la, lijjantiwuñ ci loo nekk ak noo mel, ni Yàlla def Sëriñ Tuubaa daal bu la neexee def la na la sunu bopp ak koo mën a doon, amut sa mel ni mbir muy lijjanteeti. Képp koo xam ne nag noo mën a mel, luñ la man di wax, li Yàlla def Sëriñ Tuubaa neexu la, limaaliwul la ci dara, na nga ko yëg, woowul la ci dara, yittewul la ci dara, nga xam ko bis na ko tey. Képp koo xam ne màggal gi yitteelu la, ñun soxlawuñ sa dara, yamal ca la nga nekk, ñun am na lu ñu doy sëkk. Te itam lii ñu nekk muy yoonu murit ak bëgg sëriñ bi wóolu ko, wéetuñu ci bay sàkk ku ñu ci dimbali. Ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, waaye daal koo xam ne màggal gi yitteelu la, sëriñ bi yitteelu la, ñun amu ci lu lay limaale. Ñi ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen, ñaan Yàlla may ñu fekk màggal 2023 ci wér, ci tawfeex ak xéwal ak teraanga. Di dellu di gërëm Yàlla sunu borom mi ñu kàttanal ba woote bi sëriñ bi woote ñu mën koo def, ñëw defe ko ni mu ko bëggee. Sant la ko Yàlla sunu borom. Kon ñu ngi sant Yàlla sunu borom moomu, di gërëm Yàlla sunu borom, di sant Sëriñ Tuubaa, di ko gën a bëgg, di ko gën a wóolu, di ko gën a sopp, di ko gën a yaakaar, di ko gën a am ci moom cofeel, di ko gën a jublu, Di ko gën a yaakaar ci lépp nag. Ñun Sëñ Tuubaa doy nañu ci lépp. Sëñ Tuubaa mi ñu am moo tax soxlaatuñ dara. Lu waaye am téyel, lu waaye bëgg téyel, ñun am nañ Sëñ Tuubaa ba noppi. Wërsëg wi gën a rëy ci diggante asamaan suuf mooy sëriñ bi, te am nañ ko. Soxlaatuñ lenn, suñ lépp ci moom lay tàmbalee, ci moom lay yam. Ku ñu bëgg ci moom lañ lay bëgg, ku ñu bañ ci moom lañ lay bañ. Ndax ku ko bëgg ñu bëgg la, ku ko bañ ñu bañ la, ku ko sopp ñu sopp la, ku ko soppul kenn du la sopp. Ku ko yaakaar ñu yaakaar ko, ku ko yaakaarul kenn du la yaakaar. Ku ko jublu si ñu jublu la, ku ko jubluwul kenn du la jublu. Ku koy liggéeyal ñu dina liggéeyal ba keroog sun li fekk suñ nooy gi mi ngi ci ñun. Ku ko dul liggéeyal kenn du la liggéeyal, kenn du am ci yow soxla. Képp kuy def te jëm Sëñ Tuubaa tax ñuy def di jëme ci yow ngir jëmmam ji. Képp ku dul def ngir moom duñ def ngir dara ngir yow. Loolu moom na leer, ndax moom mii rek lañ am de, te jaral nañu lépp nag. Sëñ Tuubaa jaral nañu suñu lépp, àdduna ak alaaxira lépp nag. Man nag fii may nekk di wax ba keroog may sàngoo suuf, ñu di ma ñuy wax ba mu xóot di ma jëbal sunu borom, danaa koy liggéeyal, danaa koy bëgg, di ko sopp, di ko wóolu, di ko yaakaar, di ko naw, di ko sagoo waxtu wu nekk. Te man àdduna defuma fi dara ngir lu dul Sëñ Tuubaa. Amul lenn tamit lu may soxla wala lu may wëri. Lépp lu may liggéey ci àdduna ak di ko jéem a lijjanti ngir Sëñ Tuubaa la ak bisam bii ñu bisu màggal gi. Soxlawuma leneen, amul lenn lu ma fi yëngatu ngir dara. Lu ma fi li yëngu bi rëy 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 ngir bëgg su màggal gi ñëwee ma man koo def, ngir bëgg sëñ bi soxlaa man koo def, waaye amul leneen. Amul lenn lu may def di ca sàkku dara. Lépp lu may def bu dee ak jaamu Yàlla la, dama koy def ngir ne Yàllaa ko santaane, sàkkuma ca dara. Muy jullee ko war ak lépp danaa ko def ne Yàlla ma bind moom ma. Sëñ Tuubaa daal lay sago, moom laa bëgg, moom laa wóolu. Jullee ko woor ak sàkk sarax dem Makka yëpp lu ma ci def dama ko def ngir jëmmi Yàlla mi ko santaane te bind ma moom ma, waaye sàkkuma ca dara moom. Te bu ci ab yool amee tamit dama ko joxal sëriñ bi addiya. Bu ci ab yool amee luñ ca war a fay, jox naa ko Sëñ Tuubaa addiya. Waaw, xam-xam yeeg yëpp ñuy lijjanti lépp rek Sëñ Tuubaa gi dong nga ñu ci ñor, waaye du la neen, amul la neen. Loolu moom na ko ñëpp xam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.